Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Dialibatu Cissé la, soppee murid mag ba Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di jëwriñu soxna yi kuréelu alalu Cheikh Ibrahima Fall, suñu waaja murid mag ba féete fii ci diwaan Touba Mbacké. Ñu ngi teew fii nag fii ci liggéey bi ci marché Ocass, ànd ak mboolem waa ahlu café gi, waa ahlu was, waaye waa ahlu looro xewar lëngu wen meew, ngir bernde li nga xamante ni rek ñoom ñooy liggéeykat yi nga xam ñoom ñoo nekk fii, suñu mbokk Baye Fall yi, ci suñu teewaayu mboolem soxna yu baax yi. Waaye ñu ànd ko suñu jëriñ ju baax gi di jëriñ général Seydina Masek Nourou Darayni mbaa yàlla ji, waaye jëriñ sëñ Mbacke Fall Baye Fall bi, jëriñ sëñ Cheikhouna Diakhaté ak mboolem waa ahlu café gi. Nii nag lañ ko jàppoo di rëpp liggéey bi tàmbali ba léegi rek, ñu ngi koy defee nii jamono ju ne saa su ne, ndax dañoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul su yaakaar tey ëllëg lépp lu muy santaane rek Sidi Ibrahima Fall la koy sant, moom murid bu mag ba. Moo tax nag ci biir loolu nag ñu daal di fas yéene jaayante ak sëriñ bi ba di ñëw di indi bernde yi, bëgg rek ñëpp bëgg, waaye tooy yi nga xamante ni bokk taalibe tooy nañ ko tamit, tooy gi du wér, moo war a ñu boole ci loola xewal lëngu wér, waaye lépp rek ànd ko café gi ak li nga xam ne moom mooy was bi. Waaye di ñaan si Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi wér, waaye noonu lañ ko ñaan si am di Mamadou Mbenda Fall ak mboolem waa kuréelu Alalu Cheikh Ibrahima Fall, moo xam ne ne ci réew mi la, moo xam ne ne ci diaspora bi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ndax ni ñu àndee ak ahlu café gi noonu la beneen équipe bi, beneen kuréel bi nekkee Gade di togg bernde yi, ñoom it di indi fii li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Ndax sëriñ bi moom lépp loo xamante ni rek sëriñ Muntaxa sant na ko ko rek, da koy jottali alal Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ba ci mbaale ndogu yi ña nga ca, ña ngay wéyal liggéey ba. Xam naa le 18 bi sax incha allah jomb danañ ubbi mbaarum ndogu yi, ndax kenn ku ne xam ne ne koor gi mi ngi waaj a egsi. Moo tax nag ci biir loolu nag ñu daal di fas yéene rek boole ñaari ndigal yëpp rek di ko jëfee, ndax ku jëfee ndigalu sëriñ bi nag yaakaar naa ku def bëggug sëriñ bi, sëriñ bi dana def sa bëgg. Waaw, moo tax ñi ngi fasal ñëpp rek sahaadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi daarayni ci barke murid bu mag Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, salaam, jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mu mel ne soxna Dialibatu Cissé, site bii bi nga xam ne moo lay jël moom la ñuy wax Ndiobène TV, surtout waa kër Cheikh Omar Diop. Cheikh Omar Diop ak maam Cheikh Ibrahima Fall ca Daaru Salaam, kenn ñettal leen ku dul Serigne Touba. Ba ñuy gor Daaru Salaam, Cheikh Omar Diop, Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall moo gas pax ya, Cheikh Omar Diop moo gari xer ya. Ñoom ñaar lañ mas a xam ci ku Sëñ Touba wax ne kii sama ñaar ñi. Doole Cheikh Ibrahima Fall ji Sëñ Touba Sëñ Omar Diop la ko njëkk a wan. Dañoo ànd ñoom ñaar di gori ci àll ba. Sëñ Omar daal di for bët ne ko Cheikh Ibrahima, suñu borom wan na ma ci yow nga yor yilif lu bëree bëree bëri. Cheikh Ibrahima ne ko ah Diop, loolu de bu amee dana ma jaaxal, koo xam ne lu mu am joxe, bis bu amee danaa la warlul ab biir. Sëriñ Mahfouz sama maam nee na sëñ Moustapha Fall bi sëñ Omar Diop siyaare see Cheikh Ibrahima Fall, mbooloo ma bari lool, yëngu ma bari lool. Cheikh Ibrahima ñu ne ko sëñ Omar Diop def nañ ma ko beralal barab, bañ ko beralee barab, Cheikh Ibrahima lu mu yilif mu woolu ko mu ñëw, mu def ko ci këll, daal di ñëw ba ci Cheikh Omar Diop. Sëñ Moussa Mbar daa wax léegi lu am solo, moom daf ne ndeysaan ci sa xorom ba comme que mën liggéeyu ma te seetaan yi ku ko def ci xeex bu ñu ramasse yëpp la ñu ramasse. Liggéey Cheikh Rafal bii ku yorul martin ñëwal ci mbooloo mi rek. Yal na Yàlla gërëm lépp barkeb Cheikh Omar Diop suñu sang ba.